Ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak Sunugal 24. Ñu am mbégte bu yaatu dellusiwaat seen émission L'invité de la rédaction. May am mbégte bu yaa nag di ci dalal borom xam-xam koo xamante ne Yàlla def na bu waxee ñëpp dégg ko, ndax xam-xam bi muy def méngale ko ak jamono, muy ñaari, du mën a ñaari jamono sax, mais ñaari civilisation, bu arabe bi ak bi nga xamante ne mooy bu occidental bi. Imam Mouhamadou Lamine Dramé, may am mbégte di la dalal ci Sunugal 24, di la bàyyi nga nuyu ak ñi ñuy suivre.
Waaw, sëñ Moustapha, am naa mbégte bu baax a baax ñëw jàkkaarloo yow sa émission bi, di nuyu ñu lay seetaan yëpp si àddina bi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Yaa imam, waxtaan bi dañ koy dooree ak actualité. Gis nañ ne am nañ ay député yu bees. Ñu war a dem Assemblée nationale, ñu war leen samp le 12 bi ñu dëgmal. Ñu yaakaar ne rupture dana ci am, ndax nu mu bindoo. Benn moo député moo indi, moo tax balance bi wàcc benn wàcc. Njort nga ne rupture dana fa am?
Waaw, xam nga nag fi ñu toll nii, réew mi dafa bindoo noo xam ne lu si bëri da ngay def ndànk, da ngay teey. Comme lu mësul am am na. Bu fekkee ne sàmm nañu seen kàddu, li taxoon ñu woteel leen bàyyi nañ ci xel, rupture dina am normalement. Xam nga fan yi damay dégg débat mooy yooyu ñu wote ci suuf tamit lor wér-gi-yaramu nit ñi. Nga xam waa OGM, nga xam ne tubaab yi sax dañ koo bañ.
Organisme génétiquement modifié.
Léegi dama ne léegi bi ñu koy wotee askan wi yëguñu ko. Léegi député bi ko wotee, lan lay wax conscience am, lan lay wax digganteem ak boroomam, loo xam ne ñëpp dëppoo nañ ne day joxe ay feebar, te ku feebar da ngay dee. Maanaam loolu ñoom dañu wote loo xam ne day faat bakkanu sénégalais yi. Léegi député boobu tey bu tëddee, est-ce que war naa tàlli? Donc lu mel noonu te biñ koy wote askan wi yëguñu ko. Man député yi, li ma bëgg ci ñoom, rupture bi bokk na ci mooy loi yi nga xam ne dañ koy wote, na askan wi xam li ñuy wote. Na nekk Mu am transparence.
Moom transparence.
Wala li askan yi seet loo xam ne bëgg nañ ko leen ko woteel, ñu wax leen ko, ñu dem wote ko. Mais di wote ay loi di làqatu, mais loolu c'est honteux. Ab député, loi boo xam ne bu ñu koy wote dañuy nëbbatu, askan wi buñ ko yëg, dañuy xëy dégg rek ne loi sàngam am na. Xam nga kooku moom wax dëgg Yàlla.
Loolu est-ce que député amuñu ci part responsabilité? Parce que ñoom war nañ ko mën a fësal.
Ñoom ñaar ñëpp
Gis nañ fi loi Abdoulaye Wade ba ticket présidentiel nañ bruit bañ ca defoon.
Waaw.
Ba askan wi jàpp si.
Ñoom ñaar ñëpp, ki nga xam ne moo defar lu loi bi ak ka koy wote, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem foofu. Amuñu moral, ngor amu fa, diine amu fa, mais wor sax lay tekki. Donc yu mel noonu daf fay war a jóg. Beneen bi, Moustapha, man dama jàpp ne tey déggaguma ko ci wax, mais war nañu wut loi boo xamante ne si transhumance ci lay wax. Parce que transhumance day yàq jikko, day yàq askan. Mais tey bu ñu demoon ba yëg ne tey réewum Sénégal dafa xaraamal transhumance, parce que transhumance fekk mu ngi am ci réew, corruption du fa jóg.
Mais imam, dañ ko jàppee ne rek dem jàppale ji dañ koy wuyu, ñoom dem jàppale ji lañ ko tuddee.
Déedéet, Déedéet, demul noonu, demeewul noonu. Gis nga, feeg yaa ngi xeex corruption, man gisuma ci àddina corruption bu mel ni transhumance. Dégg nga, jël sa xaalis dem waxaale ak nit ki jënd ko, mu ngi mel ni nga yor sa xaalis dem daral jënd xar. Mu ngi mel ni nga yor sa xaalis dem daral jënd fas. Dégg nga, kii 20 millions rek lay jar, kii 30 millions lay jar, kii 100 millions. Am na ñoo xamante dañ leen di waxaale ba 1 milliard ñu jëndee leen ko. Mais léegi loolu nan la ko askan wi di gisee ëllëg, ñu ne kii da doon def corruption, ñu jàpp ko? Ñoom ñaar lan muy différence bi? Da ngaa jënd nit ki, nax ko, jënd ko, wala nga bëgg lum la defal, nga waxaale ak moom mu defal la lii. Tey am na ñoo xam ne bu ñu ñëwoon sa société am lu ñu fay def, boo leen joxee xaalis pour ñu nëbbal la yenn yi, dañ naan la yoon da lay topp. Léegi nag naka ki jël ay saako xaalis, ay malitu xaalis, dem di waxaale nit pour jënd ko? Man defe naa ne wàllu corruption, li muy yàq ci askan wi ci jikko, li muy yàq ci ñàkk yaakaar, li muy du indi ci askan wi ba nga xam ne kenn dootul wóolu kenn, ñëpp dañuy ñaaw njort ci nit ñi. Koo wax ñu naan kii mën nañ koo jënd, nit koo gis am na prix. Loolu assemblée bi war nañu ci dimbali ngir Yàlla, parce que tamit réew ni ngay sàmmee wér-gu-yaramu nit ñi, di ko sàmmee xelu nit ñi, noonu nga war a sàmmee seeni valeur, noonu nga war a sàmmee seen moral. Transhumance du yëfi ngor, du yëfi gor, yëfi jaam la.
Ok, wax nga ko léegi, mais fi nga aw sax laa lay fekk see. Ñu bëri dañ jàpp ne am na député yu dem, mais bu moytul danañ leen jënd. Rawatina ñi nga xamante ne dañoo nekk ci kujje politique bi. Ñu jàpp ne comme ñu ne dañoo néew doole fi ñu toll ni, arme bi ñu am rek mooy jënd leen ñu ñëw. Loolu tey ji bu ñu demee suñu démocratie toll foofu noonu, ndax jotul ñu xool repenser waat l'homme politique sénégalais?
Mais dañoo feebar man, c'est-à-dire ni ma la ko mën a waxee, bu doon feebar da nga naan benn cancer moo leen jàpp ba sori. Bu ñu leen dimbalewul rek, jàngoro ji da leen di faat. Moo tax dimbale leen ci jënd nit ñi, jënd ay député, baatu jënd di ko tuddee nit. Loolu moo jaaduwul, moom la xel mëntu nangu, moo rafetul, moo ñaaw. Diw dañ koo jënd, mais c'est grave. Nit kan moo ko mën a jënd ci àddina?
Maanaam am Na njëkk.
Waaw, loolu amul. Dégg nga, nit kenn du ko jaay, nit kenn du ko waxaale. Moo tax yooyu, pour aar suñuy jikko réew, aar suñuy moral, dañu war a wut ay loi yoo xam ne képp kuy jéem a jënd nit, yoon dal ci sa kaw. Man bëgg naa loi boobu am, te lu mën a nekk la. Am na réew yoo xam ne xel
Mais boo ko waxee ñu ne kon da ngay restreindre seen ay liberté.
Déedéet.
Ku nekk boo sentir fenn am nga droit dem feneen, loolu lañ.
Waaw, non, xam nga, ñun ñëpp xam nañ ne transhumance fii ñu toll nii mooy da ngay jógee fu wow jëm si fu tooy.
Da ngay màngaani.
Da ngay màngaani, parce que baat bi tamit il faut ñu xam li muy tekki. Boo xoolee jamono PS, pardon, bi nga xamee ne Abdou Diouf daanu na, ñaata nit ñoo àndoon ak Abdou Diouf xëy dem ci Wàdd? Kenn xamul nu mu toll. Dem ci Wàdd, mu jox leen ay poste, ñii mu def leen ay ministre. Dégg nga, ba Wàdd daanoo, ña àndoon ak Wàdd ñoo bàbbeeku waat dem ci Macky Sall. Tey Waaw, tey ñii nga gis ñu wër Macky Sall ñépp, daanaka ñoo waroon Abdoulaye Wade bi muy daanu.
Ñëw ci Macky.
Léegi bu Macky daanoo tamit, ñu nar ak màngaani waat demaat ci keneen. Loolu ba kañ? Loolu dafa war a jeex. Te dañ koy def ñàkk ngor, ñàkk jom, du ñu rus, dégg nga, rëy làmmiñ ba nga xam ne kenn mënu laa wax lii lan la. Transhumance boobu daal, sëriñ bi, joteewul ak liberté nit ki dara, yëfi jaam la.
Jotul ak dara mbiri doctrine. Maanaam libéral la, socialiste la, foofu la ñuy làqatu yenn saa yi.
Non, xam nga problème doctrine en général actuellement dafa taxawatul ci àddina bi, dégg nga. Ay ñii lii lañ gëm, ñii lële lañ gëm, bareetul. Tey Macky Sall ñi ko wër ay kii lañ, ay socialiste nga fa, ay communiste nga fa, ay nangam nangam ci tur.
Ay marxiste.
Waaye ay ci tur rek la. Ci tur. Mais léegi ñoom ñëpp daanaka idéologie bi leen boole mooy intérêt bi. Leneen lu dul intérêt boolewu leen, du idéologie, du moral, du dara.
Ok, wax nga ko, du idéologie, du moral, du dara. Dañuy des ba léegi Assemblée nationale laataa ñu fay génn. Moo am ay député yoo xamante ne dañoo am taxawaay cette fois-ci boo xam ne dafa wuute ak ñi daan am plus fort rek dem. Parce que dañoo nekk ñu wax ay faiseurs de roi. Moom ci kenn koo xam ne fan yi ñu ngi koy attaqué fu ñu toll, mi Pape Djibril Fall. Naka nga gisee position bi mu jël ak attaques yi muy subir jamono ji?
Waaw, man nag député yi, Moustapha, su ma la waxee dëgg, dama ne ku mel ni Guy Marius Sagna, kooku député la, am nañ ci moom yaakaar. Waaw, defe naa royukaay dëgg ngi noonu, parce que kooku laataa muy nekk député ci assemblée bi, comportement am, taxawaayam fépp da doon xeexal askan. Dóor nañ ko, tëj nañ ko kasoog, indil ko jafeñ-jafeñ ci liggéeyam, xotte ay mbubbam, toroxal ko, humilier ko, mu dëgër ci li mu dëgër. Dégg nga, fitna bu nekk teg nañ ko ko lépp, askan ku mu dégg nga sëqat mu ñëw taxawu la. Député yu mel noonu, defe naa foofu la yëf yi nekk dëgg-dëgg. Ku bëgg royukaay, defe naa boo doon laaj sénégalais yi moom, Guy Marius Sagna nekk député am, loolu moom ñaari sénégalais du ñu wuutee ne bëgg nañ ci, am nañ ci yaakaar. Te jàpp nañ ne du leen wor, ndax taxawaayu démbam bu ko continuer foofu noonu, ndam rek lay doon ci réew mi. Député yi Yewwi Askan moomuñu leen, dégg nga, Wallu moomuñu leen, Macky Sall moomu leen, askan wee leen moom. Naqaru askan wi ak li askan wi bëgg, loolu ngay taxawee ci askan. Keroog bañ ñun ñoo la woteel, askan wee la woteel, seeni bëgg-bëgg nga fa war a nekkee. Kanta ku mel Pape Djibril, wallahu aalam, Yàlla xam, Yàlla xam.
Pape Djibril.
Mais doomu aadama da ngay jàng. Da ngay jàng. Dama foog ne dafa nekk ci njàngam politique peut-être, moo tax coow li bari ci côté am. Mais jamono bi ñu toll nii war na gën a leeral ay taxawaayam, war na gën a leeral ay taxaw.
Maanaam mu ne mi ngi ci nguur gi wala mi ngi ci kujje gi?
Waaw, xam nga.
Moom nee na mi ngi ci kujje gi de.
Waaw, d'accord, mais gis nga léegi, gis nga politique Ci wax kese kese, nit ñi dootuñ ci jàpp dara. Da ngay poser ay actes yu concret, yu clair. Ndaw la, bëri na xam-xam, Yàlla may na ko éloquence, dégg nga. Loolu tey mën na ko gën a dëgëral, mën a gën a dëggal boppam, gën koo jëmmal. Xam na avenir u réew mi fi mu nekk rek toujours mooy nga nekk ci dëgg gu leer nañ. Même tàmbali bi boo ciy wéet tamit, fa ngay mujjee da ngay am ndam. Mais war na gën a dëgëral boppam, parce que man ni ma gisee affaire yi, dama naan Pape cat da koo jàpp, da koo teel a jàpp. Parce que coow, waaw, coow li dafa bari, Coow li dafa bari, dafa teel a bëri coow te demagul fenn.
Coow li ko topp.
Coowal am sotu sow li ñu ne waat déet, keneen keneen kam àndaloon, waaw, ñooñu coow li na kur.
Waa MPR jóg seen waa parti
Dégg nga, ba ngay gis sax léegi beneen Pape boo xam ne yow xamoo ko woon. Nga yëg ne kii mer na, kii am na naqar ba mer mi mënu koo nëbbu. Loolu defe naa mënoon na ñàkk. Mais comme day doog a tàmbali, mën na xoolaat boppam, réviser waat lu bëree bëree bëri, xoolaat yeneen position yi daal.
Naka la mën a def pour mucc ci jamono ji attaques yi di jóge fu nekk, ku nekk di wax ci moom, ñi naan amagul expérience politique bi ak attaque contre attaque yi? Lan mooy pexe bi ci moom? Lan mooy saafara ji ci moom pour mu génn ci?
Waa, xam nga dañu nekk ci jamono boo xam ne ndaw yëpp ay def politique. Tey ñiy jàkkaarloog moom naan ko waxal lu leer, ay moroomam lañ, ay rakkam. Xam nga politique gu Sénégal li tax mu neex, ay ndaw ko leader yi tey ay ndaw lañu, ay xale lañ, duñ la may dara. Li ngay def day leer naññ, rusuñu la, ragaloon ñu la. Moom su yeboo préparé, xam ne déggagul benn attaque. Waaw, attaque yi moom day gën a saf, day gën a métti, day gën a jógee fu nekk. Su yeboo mu jëm ko muñ, tàggat boppam ci dékku, ci muñ. Waaye dina gis lu nekk dina. Mais nag xool ci Ousmane Sonko rek. Ousmane lan la déggul? Est-ce que da koo yëngal? Déedéet. Yow continuer sa yoon rek, te li ngay def nga teg ko ci dëgg. Say position mën a convaincre nit ñi. Waaw, parce que discours kese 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 léegi mënatul téye kenn. Sa discours dafay niroog say taxawaay.
Am na ñu koy tooñ sa naan Idriss Seck numéro 2.
Waaw, Idriss Seck numéro 2, peut-être li muy wax di tudd aay yi la. Léeg-léeg mu tudd ay xasaayit, dégg nga. Mais man damay wax toujours ne gis nga Alxuraan ak mbirum diine, bu fekkee jàngoo ko rek jàngoo ko. Waaw, boo ko jàngul jàngoo ko.
Léegi boo ko jàngee nag?
Waaw, mais parce que déjà ñun ñi ko jàng, ñun xam nañ ne boo waxee yaa ngi def bu fekkoon tey jii nii da nga koo li nga wax da ngaa defoon faute bu toll noonu ci français, dëkk bi day yëngu. Parce que jàllul, parce que tudd ay quelques baatu arab nii wala quelques aaya, ñi ko jàng dégg di la déglu, nga xam ne boo bàyyee virgule ñu xam ne yow def nga faute. Mais lu tax du ñu am kersa di yàq mu arab yi? Lu tax du ñu am kersa di yàq baati alquran yi? Lu tax du ñu am kersa di yàq waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour bëgg a satisfaire ñi lay déglu rek naan jàng nga ak am na xam-xam, kii dafa kii, fekk Yàlla xam ne xamoo, amoo xam-xam. Dégg nga, ñoom ñii ñëpp ñi yëngu ci politique bi, boo xoolee ku ci wax aaya alquran da ngay bëgg a xar suuf si dugg si. Loolu lan moo ko fi jar?
Est-ce que duñ ba aayay kon ca téere ba?
Dañ ko war a bàyyi, dañ ko war a, parce que jànguñu ko, dañ koy forcer. Dégg nga, man am na benn émission bu ma daan dégg 2STV, mais ndaw si da daan dem si ñi siiw.
Célébrité et religion.
Waaw, mais foofu kenn jàllul. Maanaam ña ma gis ñu jàll fa ñëpp, boo leen doon noteel zéro la ñuy am.
Imam, am na ñoo xam sax nee nañ Fatiha bu normal sax koo tari nga xam ne Fatiha bu normal la tari yombut.
Mais njiitu réew mi ci boppam, xoolal xasida yi mu doon jàng ca màggal ga. Dégg nga, moom moo njëkk a def ay toj-toj.
Salaatu ala Fatiha.
Waaw, loolu erreur yu mel noonu, dama ne mais président bi kan moo koy conseillé muy wax li na bàyyi li muy wax. Lii mu ngi wàccee boppam. Xale yi nekk ci daara ji sax dañuy jommi. Yaa ngi dégg, am na benn ayatul kursi bu ma déggoon Mimi Touré xaw ma di Mimi di ko tari. Am na bo, mais da ngay waaru ci Yàlla, c'est-à-dire jànguñu diine ji, nañ ko baax daal di def seen politique, bëgg nit ñi topp leen wala ñu ne jàng ngeen ak yooyu, bu mu tax ñuy jëfandikoo aay yi. Man Pape dama koy ne ko na arrêté loolu. Loolu amul sens. Dégg nga, ab pratiquant nga, jàng nga li nga jàng yem ci. Li nga jàngul yem. Alxuraan bu la wéree na boo songee aaya bi yàq ko wala nga mu indil la jafeñ-jafeñ, bàyyi ko te wax li ngay wax ci wolof mu jeex.
Boo ci laam-laami daal teg ko.
Waaw.
Boo ci laam-laami daal amul lu ci lee teg ko, parce que loo ciy wax rek am na ko xam ne jàngi na ko ba ginnaaw téere ñëw toog di la déglu.
Waaw, voilà. Waaw.
Te comme ni ñu amulee complexe boo defee faute ci professeur français bi corrigé la, ñoom tamit noonu lañ mënee taxawee jóg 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 corrigé la.
Waaw. Waaw, ministre bi yor affaire armée bi, Xoolal keroog bi mu toogee ci assemblée bi naan fa maña misqaala jarratin, mais loolu musiba la.
Kaba Sidiki Kaba.
Loolu man musumaa gis lu mel noonu ci àddina.
Imam, nga ne nu mu ko waxee?
Non, kañ loolu kañ man damaa rus, damaa rus.
Jarrate.
Dégg nga, xoolal Moustapha Niass keroog bi muy wax innamal muminuuna ixwatun. Difficulté àddina bi yëpp am na ko pour tudd kii bi, c'est-à-dire que dañoo jàngut alquran, dañoo jàngut diine. Ñoom diine dañ ko bëgg a jël di ko politiquer, di ci waxeek nit ñi, di ci nax nit ñi. Loolu moo dul jàll. Moo dul jàll. Il faut ñu xam ne tey, est-ce que Moustapha xam nga ne Sénégal ñi dàq jàng alxuraan ci àddina bi ci lañ bokk? Te ni jël raay yi gën a rëy ci àddina bi.
Raay yi sax Mi ngi koy wane.
Ñoom ñiy def alxuraan yooyu di ko yàq, seeni sët sëtaat ñooy jël coupe yi ci àddina bi. Nga taxaw munoo sax jàng faatiha bu baax. Dara amul benn aaya boo mën a jël jàng ko jàng bu correct. Nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu vraiment.
Ok, assemblée ba la ñuy dellool ba tey, duñ fa génnagum. Mais maintenant mu amaat keneen ko amoon beneen taxawaay bu indi woon coow mi, Pape Diop. Dem fekk ji làng gële, xam naa nag am nañu ko tuddee transhumant. Wax nga ci léegi loo xam ne moom ñi ñuy suivre dégg nañ ko. Dem gi mu dem ci nguur gi fekki Macky, noo ko gisee?
Man keroog bi mu demee sama xel dafa dem ci Djibo Ka 2000, keroog bi muy dem ci Abdou Diouf.
Abdou Diouf.
Loolu rek la ma fàttali.
Ah, mais Djibo Ka dafa dem après nguur ga daanu, te ci nguur gi daanu la dem.
Waaw, ba tey rek xam nga tey gis nga woy wu rafet. Nga bàyyi fi woy wu rafet dafa am solo. Defe naa ne loolu Djibo ko defoon topp na ko giir gi dundam. Dégg nga, ñu koy xoolee ay doomam, di ko xoolee ay sëtam, te du dëñ ba ilaa yawmil qiyaama. Parce que dañoo jàpp ne daa wor. Gis nga taasu wor bu la xasee topp, c'est fini.
Du deñ.
Say njaboot ñoom il faut ñu góorgóorlu dëgg. Sinon da leen di topp ba ilaa yawmi diini. Sinon sa njaboot dinañ dem ci ay bërëb du ñemee wax ne may doomi diw. Kon koo xam ne li ngay def am nga 70 at jëm kaw, boo guddee fan dootoo dund 15 at. Bu 15 at ñi transhumé pas yi yëpp fii ak 15 ans ñoom ñëppay dee wala ñu néew ñoo ciy dund. Yow su dund jeex na ba pare, yaa ngi sukuraat presque. Yow même bu dul sa ki sa yaram baa ngi fees dell ki feebar, xam nga ne dootoo wér yow si sa giir gi dund. Mais lan moo fi jar jaay sa ngor? Lan moo fi jar sacrifier saw askan, taqal seen der, yàq seen der? Man noonu laa ko jàppee.
Kon dem bi jaay ngor la.
Non, wor la. Parce que ñi la doon votel woteel lu ñu la pour nga dem transhumé. Parce que ñaka woteel ci élection yi, bu ñëwoon ne leen bu ngeen ma woteelee ba ñu paree damay dem fekk Macky Sall, est-ce que dinañ ko wotee?
Amaana duñ ko votel kay.
Duñ ko woteel. Parce que dañ ko woteel parce que opposant lañ ko jàppee woon. Ñi ko woteel jàpp nañ ne ñoom waruñoo woteel Macky Sall, te ki fi tane mooy Pape Diop. Ba pare mu dajale seeni carte yépp dem fekki ko. Fekki ko, loolu war la. Moom kañ li mu waroon def, bu fekkoon mënoon naa ne ñi ko woteeloon yëpp mu delloo leen seeni carte. Ni leen comme yéen a ma woteeloon te maa ngi dem léegi, jël leen seeni carte, mais mëntu nekk.
Ok.
Donc yooyu yu jar a bàyyi xel. Te man li ma gën a métti, Serigne Moustapha, ñiy transhumé ñi ci ëpp ay mag lañu. Am nañ 60 at jëm kaw. Waaye léegi ñooñu, est-ce que ñeme nañoo wax ndaw ñi roy leen ci ñun?
Mais est-ce que du tamit seen avenir politique lañ xool, xam ne daanaka la des bëreetul rek ñu dem?
Waaw, mais La kon ñoom seen bopp rek lañ moo leen yitteel. Askan wi yitteelu leen. Bu dee seen intérêt politique la ñuy xool, seen avenir politique kese la ñuy xool, kon ñoom du ñu royukaay. Ñooñu ay nit ñu égoïste lañu. Nit lañ yoo xam ne naataange réew mi wala dem kanamu réew mi wala démocratie réew mi yitteelu leen, seen bopp dong leen yitteel. Ku am 60 at ci lu mu la mën a fekk foofa, royukaay nga fa war a doon. Waaye seen taxawaay yi day màbbu jikko. Seen taxawaay yi day tax ndaw ñi dootuñu leen wekk. Tey ndaw yu bari respecté wuñu ay mag. C'est parce que taxawaayu mag yi moo dul royukaay. Dégg nga, man léeg-léeg ma dégg ku ne réew mi xale yi dañoo yàqu, ma ne leen léegi li ngeen bëgg a wax mag ñi ñoo baax. Mag muy transhumé mën naa nekk royukaay?
C'est vrai.
Mënul nekk. Parce que est-ce que mag ñi ñeme nañoo taxaw ak ndaw ñi naan roy leen ci ñun? Te ñu bari ci ñoom ñoo lekk alalu askan wi. Ñu bari ci ñoom ñoo tey la askan wi. Ñu bari ci ñoom ñoo tax tey ndaw ñi torox. Ñu bari ci ñoom tey ñoo tax ndaw ñi dee ci géej gi. Ñu bari ci ñoom tey ñoo tax xale yi di xaru ne par force dinañ dem Europe. Ah Moustapha, da ngay dem di Europe di dox rek gis ay xale yu tuuti ñu ne la ci gaal gi lañ génnee. Ñii bi ñu wàccee ci gaal gi dañoo dof.
Ñi ñuy taxawaal si mbeddu Europe.
Bien sûr.
Parce que tamit doo dugg rek am kayit. Am ñoo xam ne coono tukki ba gis luñ mosul gis, bu ñu yegg dañuy am problème mu xel. Loolu ñi lekk seen koom-koomu réew, li ñu waroon a dundee, li ñu waroon liggéeyee, paa yi ñoo ko coob.
Paa yi transhumé.
Waaw, parce que nit boo xoolal milliard boo ko téyee ci réew, jàppal ne moomoo ko de. Milliard yombul, milliard du lu ñuy liggéey. Mais ñoom ay milliardaires lañu. Bu fekkoon te dañu doxal principe bu Seydina Omar ibn al-Khattab: min ayna laka haza? Milliards yi nga yor, foo ko jëlee? Ñu topp benn par benn. Farba Ngom, sa 26 milliards yi foo ko jëlee? Min ayna laka? Justifiel. Dégg nga, diw sàngam, justifiel. Noonu bu boobaa alal jooju buñ ko jëlee delloo ko ci trésor public.
Imam, loolu dina jafe nga topp ci nit ba, parce que loolu lañ doon wax bi ñu indee CREI. Ñu ne fii koo fi topp rek ne ko li nga moom rek, daanaka di nga ko tëj.
Waa léegi
parce que seen koom ni muy ñëwee la ci wàllum politique.
Kon c'est-à-dire loolu li ñu bëgg a wax mooy koom bi sellut, koom bi jaarul yoon.
Amin bi.
Amin bi leerut, amin bi dafa lëndëm. Alalu askan moom da nga koy delloo askan. Bu fekkee yow yaruwuloo, amuloo ragal Yàlla, il faut ñu wut ay loi yoo xamante ni mooy tiital
Kon ànd nga léegi.